Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mama Koundoul saf na sàpp ci yéenekaay ñu xëyandool. L'Observateur nañu mooy ndaw si ñu doon wax naan dafa réeroon ay mbokkam, te ba muy dem dafa yóbbaale woon ëmbub 9 weer. Moom xale bu jigéen bi di Mam Fama Koundoul, ñu naan ko Mama wala Mam Penda, L'Observateur na nañu feeñ na démb ca Castor. Fa la feeñe, ci kër benn femme bu ñu naan Umu Ndaw, fa la ñu ko fekk. Moom Umu Ndaw xamle ne keroog talaata ci guddi ci la fekk kii di Mama Koundoul mu tëdd ci boori Senelec bu Castor, mu jël yóbbu këram. Li jaaxal ñu bari ci mbiri Mama Koundoul, L'Observateur nee nañu mooy nee nañu ba muy dem dafa yóbbaale woon ëmbub 9 weer, waaye ba ñu koy gis, gisuñu ci moom ëmb ba mu yóbbaale woon, gisuñuy doom ji mu ëmboon. Ba ñu ko gisee, jël ko yóbbu ca police di ko enquête. La mu wax enquêteur, L'Observateur nee nañu mooy def na leen: dama xëy di doxanta, am benn watab 4x4 bu ñuul bu gaare samay tànk, ñeenti nit wàccee ci oto ba, am lu ñu ma sotti, ca laa nelaw, ñu jël ma dugal ma ci seen oto dem ak moom. Ñooñee ñoo ma assisté ba mu wasin liir bu jigéen, gaa ñi jël xale bi dem ak moom. Loolee mu wax lépp nag, L'Observateur nee nañu ba ñu seetee ba ci biir, gis nañu ne dara du ci dëgg. Mama Koundoul day kàcc, ëmbul woon, wasinul, te it kenn kidnappé wu ko. Libération nañu moom ndaw si di Mam Fama Koundoul, ginnaaw bi mu feeñee, yóbbu nañu ko démb ci hôpital ngir doon vérifier grossesse ak accouchement bi mu doon wax, waaye gaañi gisuñu dara ci moom. Moom nag nee na enquêteurs yi ñi ko kidnappé ca rond-point bu Gàddaay fa la ñu ko jële, dugal ko ci 4x4 bu ñuul, yóbbu ko ci benn tabax bu yeggul, fa la ñu ko assisté ba mu accouché, wasin bébé bu jigéen, gaañi jël liir ba yóbbu, moom ñu sànni ko ci mbeddi Castor yi. Enquête dina kay nañu ana liir ba ciin fuqul ba nul, kubéer ga ca nekkoon jugeewu fa, yax ba ca newoon dem. Mbiri tey nam xel, xel mu soreek xol bu jeex. Ku leen bëgg a gis guddi yu ñu toll, demal Fass Boye. Le Quotidien ñu ci xëta mu njëkk: Fass Boye ma ngay dund naqar wu tar. Lu ëpp 60 doomi aadama yu dëkk ca dëkk ba ñoo ñàkk seen bakkan ci gaalu looco gi teere ca Cap-Vert. Am na it geneen gaal gu ñu yéenekaay bi nañu ma nga déparé woon ca Fass Boye, sooyee nañu ko ca Maroc. Dëkk bi di Fass Boye, Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne tàngoon na jër démb ci ngoon. Intifada la ñu fa dund, ne ginnaaw bi ñu yëgee ne gaal gi déparé woon Fass Boye feeñ na, waaye lu ëpp 60 doomi aadama faatu nañu ci. Ay manifesté ñu amoon ca dëkk ba. Ñenn ci askan wa, Le Témoin nee nañu ñoo doon ñaawlu ak a naqarlu li ñu jàpp ne état bi da leen a seetaan ba ñuy wër seen mbokk yowoon ca gaal ga. Moo waral ba ndaw yi dëkk ba dem taali service régional de la pêche ba fa nekk, caxat-caxate école dëkk ba, marché dëkk ba, tool bi nga xam ne ki jiite comité local de pêche ba moo ko moom. Tool boobee sax, journal bi nee nañu ñi doon manifester dañu ko caxat-caxate. Gendarmerie bu Tivaouane bi leen bëggoon a arrêté, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne yëf yi da leen a ëppoon ni loxo ba dañoo mujj wuti renfort. Ki ñu doon laam-laamee ndax loxom dafa laale ci faatuk Fallou Ndiaye, di xaleb 5 at bi ñu fekkoon ñu rey ko ci seen kaw teraasu kër tantam jiñ ci doon tudd, Les Échos nee nañu am na ay mbir yu enquêteurs yi gis, di ay éléments yuy setal tante ji ci coow li. Bi ci njëkk mooy bi ñu borné téléphone am, localisé ko, gis nañu ne newul woon fa ñu faatee xale bii di Fallou Ndiaye. Ñaareel ba di moom tante ji gëj na ca kër ga ndax dafa amoon problème ak jëkkëram ba dellu woon ca këri parent. L'Observateur nañu enquête baa ngi wéy ci polisu Guédiawaye. Convoqué nañu démb Pape Ndiaye mi bàyyi xale yi, convoqué Ami Diagne mi jur taawam, convoqué Seynabou Sarr mi jur xale bi ñu faat, convoqué nañu it Nogay mi nga xam ne jamono ji moom mooy sëy ak papay xale yi. Certificat sar de mort bi hôpital Idrissa Pouye def la ca nekk, L'Observateur mi ngi ñu koy yeggee. Ñu yegg ci journal Source A mi ñu xëy yegge ay xibaar ci Ousmane Sonko ma ca kaso ba. Ubbil yéenekaay bi. Kenn ku jege lool njiital parti Pastef la woon moo wax waa Source A ne ci diggante 14 jàpp 15 ci weeru août, état de santé bu Sonko dafa gën a compliqué. Mu ne leen it Ousmane Sonko loof na loof goo xam ne bu mujjee réanimation du ma bett. Mbetteelu bànneex am na ci lamb ji. Sunu lamb xëy na dañu xibaar ne combat bu mag taxaw na, muy combat Reug Reug ak Bombardier, 24 décembre ci la ñu koy bëree. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.